Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemoo ko épisode 47 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni cheikh bi moom nag, xam-xam bi nga xam ni moom la ko Yàlla may, au lieu que rek mu utiliser ko si lu baax, waaye nag si lu bon rek la koy utiliser. Te it nag takk ki nga xam ni moo di Mère Thiaba jaral na ko lu nekk. Ba tax nag gannaaw bi mu fexee ba ki nga xam ni moo di Sora daal di accidenté ba demul Mauritanie, ki nga xam ni moo di Toch, nga xam ni moo ko gën a sonal te it nag nanguwul sëyam ak Mère Thiaba, da ko liggéey mu daal di tàggale ko ak sagoom. Muy loo xam ni nag lu bon la, parce que yaakaar naa Yàlla bu la joxee xam-xam, li la war mooy jàppale si jaamu Yàlla yi, waaye nag du rek di leen ci yàq wala di leen te métital. Mu mel ni kon cheikh bi moom jamono ji mbëggeelam si Mère Thiaba, même su fekkee dëgg la itam, xaw naa doy waar, ndax nit mënoo, comme nit ñuy wax rek, ku bëgg ginaar bëgg ay cuujam, kon mënoo bëgg yaay ba pare bañ ay doom, ba tax nag nga leen di liggéey ñuy sànku. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Toch moom tamit lépp lu ko dal rek, ñàkk yar ak ñàkk teggin moom moo ko yóbbee, ndax bi nga xamee ni rek li nga xam ni moom moo xewoon jouru nuit de noces bu Kadja, da koo dem rek daal di nettali ñoom ki nga xam ni ñoo di Kati ak Bintu. Te loolu amaana secret la boo xam ni waru ko woon wax, ndax Chérif bu dul dara itam magam la te it nag kilifaam la. Waaye nag ki nga xam ni moo di Toch moom saa su ne rek ñàkk kersa lay wone ak reewaande, waaye itam ak li nga xam ni rek mooy ñàkk jox cër mag. Mu mel ni loolu nag moom bi itam bokk na si li tax Yàlla dogal ki nga xam ni moo di cheikh bi daal di koy liggéey ba mu tàggale kook sagoom. Ba tax nag nit war nga xool bu baax a baax ni ngay comporté woo, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom ñoo la mag. Ñu jàll si Mbeng. Mbeng nag commencé na nag def ay œuvre sociale, ndax li nga xam ni fa lay liggéeyee di Sénico moo ngi jël rek di leen di si jàppale néew gi doole yi nga xam ni ñoom ñoo nekk si koñ bi. Muy loo xam ne lu am solo la, ndax moom mi nga xam ni moo di Mbeng dañ ko doon jàppale. Kon tey bu Yàlla defee mu xaw a am as tuut, xalaat ne war na see mën a jàppale, loolu nekk na loo xam ni lu jar roy la, ndax loolu moom mooy jëmal kanam koñ. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Tos nag moom léegi dof na carrément. Loolu nag indi njàqare ci kër Mère Thiaba, ndax ki nga xam ni moo di Sora moo ngi tëdd, waxatuñ ki nga xam ni moo di Tos ñëwu fee ak dofaayam. Muy loo xam ni nag lu métti la, loo xam ni dugg na kër Mère Thiaba, ndax ku ne xam na ni kër gi jàmm ak salaam rek moom moo fa mës di am. Waaye nag comme li ñuy wax rek, dundu gu sotteegul lu ne xaj na ci. Ba tax nag nit ñi war nañ xoolaat bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk yi, xoolaat itam comportement yi, ndax ki nga xam ni moo di Tos, comportement wam moo ko yóbbee li mu nekkee lépp. Parce que amaana donte cheikh bi li mu def kenn du ko cautionné ndax du lu baax, mais bu fekkoon ni que Tos dafa mel ni Chérif, daal di am yar, daal di topp ay ndigalu waajuram, respecté mag, ni ko noonu peut-être li nga xam ni moo ko dal tey du ko dal. Kon mbokk internet, dinañu leen topp rek ba xam fu wàññeen di mu jékki gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.